RFM Matin.
RFM Matin.
Asalaamaaleykum Oustaz Mor Thiam.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Georges, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi.
Jërëjëf Oustaz Mor Thiam, ñu lay delloo ziar. Tey loo ñuy baaxee ci yóbbu lukk alxamesu tey gi?
Waaw Georges, damay baaxe nit ñi tey ji benn yóbbal rek ci turu Yàlla yi nga xamante ni léeg-léeg nit ki xëy rek du fanaanoo dépense, te diggante suba ak 10 heures waxtu taal dafay xaw jafe. Diggante boobu nag nga wax baat yi may wax juróom-ñaar yoon, tëje ko ñaan bi. Su ko defee Yàlla dana la bett ak li nga xamante ni moom nga yóotu. Ngay wax: yaa razaqu yaa dal quwwatil matin, yaa razaqu yaa dal quwwatil matin urzuqni. Nga wax ko juróom-ñaar yoon: yaa razaqu yaa dal quwwatil matin urzuqni. Soo noppee nga teg ci ñaan bi, nga wax: allahumma arini karamaka, allahumma arini karamaka wa qudrataka fi ma taallaqa bihi qalbi, allahumma arini karamaka wa qudrataka fi ma taallaqa bihi qalbi. Inchaa Allahu taala, ci yéene bu sell, xol bu leer, balaa 10 heures nga am loo dem taali ji ci kattanu Yàlla, incha Allah. Loolu nañ koy essayé rek, incha Allah, tabaarakallah, Georges.